Leader parti Pastef bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xam ne ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye tabb nañ ko mu nekk président de la République du Sénégal, moom nag mu daal di koy nommé mu daal di nekk ki nga xam ne moom mooy premier ministre du gouvernement. Moom Ousmane Sonko bu parti Pastef, moom nag daal di nay démissionné fee nga xam ne moom mooy ca mairie bu Ziguinchor. Moom leader bi di Ousmane Sonko nag, tey jii nag la ñu fësal ndax daal ne moom mooy premier ministre bu Sénégal bu gouvernement Bassirou Diomaye Faye. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu tey jii nag, daal di rafetlu loolu nga xam ne président Diomaye Faye def na ko, waaye nag daal di wootee ak li nga xam ne moom mooy ak jàmm, woo Sénégalais yëpp ñu jàpp ci projet bi nga xam ne jaay nañu leen ko ba ñu teg leen ci bopp réew mi. Moom nag président bi nga xam ne mooy Diomaye Faye nag, tey jii la ko nommé. Ginnaaw ba mu ko nommé, moom it mu daal di démissionné fa nga xam ne mooy mairie bu Ziguinchor, ndax kat moom moo nekkoon seen maire. Moom président Ousmane Sonko daal di nay démissionné foofu nga xam ne moom mooy ca Ziguinchor. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci 200 TV, woy di leen di abonné ngir lu fi mën di ngeen di kamataat.